Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kon ñu ngi toog ak kenn koo xamante ne bu ñu ko waxee ci wàllu ñaan, rawatina wàllu làmb, kenn du ko présenté ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy amal, muy Serigne Mor bu Serigne Babacar Sy. Yaakaar naa ne min ngeen ko bu baax a baax. Dañ koy bàyyi nag balaa ñuy sëkk ak moom waxtaan rek, mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal jotaay bi. Sëñ Mor mu Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu, am mbégte ñëw fekk si la tey.
Soxna Jaara, maa lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla ju sent bi, sant sumay ñaari waajur, di sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira mi sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram tan si barkeem, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, suma quartier Déggo Unité 7, fi ma juddoo, màggee fa, yoroo fa, di nuyu waa Malika gi ma dëkk tey, fi la Yàlla dogal man fi makkaan, di leen ziar baax, di nuyu téléspectateur Medina TV ñëpp, di leen ziar baax a baax, di nuyu sa cameraman.
Ayca, am na solo. Ginnaaw nuyoo bi sëñ Mor rek, dañ lay félicité waat bu baax a baax ci ndam li nga xamante ne am nga ko. Gis nañ combat bi nga xamante ne kon jaar na fi bu yàggul dara ci diggante Boy Diop ak Siteu bu Ngor, muy combat boo xamante ne tension yi bëri woon na, coow li bëri woon na, combat bi amoon na foo xamante la toll na fa, nga nekk ci li nga nekk rek, gérer sa mbër, nekk ci liggéey bi te boole woo dara ak wax ba Yàlla daal di lay may ndam. Ñu lay félicité bu baax a baax. Waaye sëñ moo tey boo ñu ñëwaataloon rek ci combat boobu, wàccaay yi nga xamante ne def ngeen ko ci bis bi, lan nga ñuy wax?
Waaw Jaara, di sant Yàlla bu baax a baax, di félicité waat Boy Diop, di encouragé waat Siteu bu Ngor, di wax man làmb dama si am samay doom personnellement, ki su mel ni Boy Diop suma doom la, suma soppe la, suma xarit la, suma lépp la. Ñu préparé woon làmb ji nag préparation bu metti, parce que làmb xale yombul, parce que Boy Diop ak Siteu bu Ngor daf may nuru Modou Lo ak Balla Gaye. Foo am ku dem kenn xaar, moo taxoon ñu préparé combat bi, préparation bu mucc ayib, def suñu solo def yëpp, ñëw Yàlla may ndam. Mu ñëw sama ak beneen façon bokk la ñu mën a ñëwee si làmb.
Ayca, ci taxawaay boobu la ñuy des ba tey. Gis nañ ne que biir combat bi, Boy Diop bi muy génn këram gis nañ la fa. Waaye balaa ñuy ñëw ci yow, keroog dañoo gis taxawaay bi nga xamante ne am nga ko kër Boy Diop numéro 2.
Waaw, xam nga yaakaar dafa foor. Diop mi bàyyi léppam di ñëw sama kër di sangu normal. Te Yàlla dogal na su ma amee xew, muy naqar wala muy bànneex, Diop moo fi jiitu.
Ndeysaan.
Lu ma xew la moo fi jiitu. Ñëw bàyyi tam yëpp nekk ak man, jàppale ma, xam nga. Te nit nag am lu bisam. Kon su amee bisam tamit waruma daar lu bàyyi lépp lu ma doon def, jàppale ko, pousser ko pour vers la victoire ba la suñu borom may ko ndam, ma jib saat. Loolu war nañ ko sama teewaay këram. Wax Diop moom su ma lépp la.
Ginnaaw loolu itam gis nañ mystique bi nga xamante ne keroog génn na fa. Duñ waxagum li mu indi arène nationale, mais keroog li Diop def këram. Diop biñ bi avant muy génn, yaakaar naa def na ci buntu këram lu toll 15 minutes yoo xamante ne da doon sangu, def ay saraxam door a génn. Waaye gis nañ tamit li nga xamante ne yóbbu na ko stade, muy loo xamante ne buñ nee mystique ci Boy Diop 2, mën nañ ne combat bi passé dafa yokk loxoom.
Waaw, yokk na loxoom parce que nag bis moo tolloon foofu. Yàlla dogal mu nekkaat tamit sama retour si làmb. Ndax man def naa 3 ans si làmb tamit, su ma ñëwee mbër mu Yàlla suturaal mu am ndam. Maam bis ñaabu di bëri ak Zarko, Yàlla xañ ko. Coow li bari. Làmb ju nekk sama retour pour mu ñëw arène nationale. Moo waral mu ñëw si ak fulla, ñëw si ak fayda, ñëw si mystique bu doy waar. Te boo ñëwee arène nationale dina gisaat benn mystique bu gën a garaaw bi ñu gisoon.
Ah.
Incha Allah rabbi.
Mais sëñ Mor, dafa am keroog loo xamante ne nag attiré na attention ñi nga xamante ne ñoom ñoo ña nekkoon arène nationale. Keroog Boy Diop bi muy dugg ci stade bi, dañoo gis ne que dañoo tënk tànk yi, muy lu yéeme loo xamante ne keroog bi ñu ko gisee nee nañ cey sëñ Mor defati na ay kéemaan daal.
Waaw, làmb moom li may wax rek, ñun làmb duñ si gan. Métier moom dañ ko tarbiyu, mën ko mokkal ko. Te incha Allah ñu Yàlla dogal na saa yu ñëw si làmb dañuy innové. Tey fas su fasee si làmb ñoo ko waral. Ndax ñu ñoo njëkk ñu open press Ada Fass, indi fa fas bi weex tàll. Tey open press boo dem wala bis mbër ñu ngi indi fas. Meew ñu ñoo ko indi si làmb. Tey foo mbër boo gis ñu sotti koy biteel. Loolu rek jar na sant suñu borom. Parce que nag ku yokkul yaa wàññi. Te ñun suñu nee bay ñu duñu gis ay sëriñ du copier si ñun, day sant suñu borom rek. Waaye Diop moom sama Diop la, sama doom la.
Diop sa Diop la. Mais tënk bi, tënk bi ñu tënk tànk yi keroog, lan lay tekki?
Waaw, bis bi moo tolloon foofu, suñu secret yooyu bàyyi ñu nëbb ko balaa yéen gars yi.
Doo ñu ci ñamal tuuti?
Mais bàyyi ñu tënk, mais tënk bés biir jéem sax tënkaan na tànk yi. Waaw, parce que lam moom tegtal la rek. Bis boobu loolu la laajoon. Ñu def ko bis la bu amoon solo nag si carrière bu Diop. Ndax bëri woon na coow entre moom ak Siteu bu Ngor. Siteu tamit nekk xale.
Combat bu mu jeexee nag moom lu ma tuuse si moom.
Ndeysaan.
Ndax damay génn njibi maag Thier ñoon ak Alsaan ak Nabi. Ay tëkkaram tox ma ba sama oto. Ni ma sëñ bi bii mooy ñaar yoon ñu indi suñu mbër nga ñuy daan.
Ndeysaan.
Te ñu ne laa bëgg ndax Ada Fass.
Ndeysaan.
Dañoo bëgg bu ñu amatee combat nga jàppale ñaanal ñu. Incha Allah rabbi Siteu bu Ngor léegi sama mbër bu ma amatee combat dama koy jàppale ñaanal ko incha Allah.
Waaw, loolu rafet na.
Incha Allah rabbi.
Ayca, ginnaaw bi nga ko daanee ba pare daal.
Waaw, dama koy jàppale Siteu sama Ada Fass moo tax ko nag Ada lu ne la may wax ndax Siteu bu Ngor. Waaw, moo tax léegi ma koy jàppale.
Ndeysaan. Ayca, am na solo, mais keroog itam ci biir combat bi dañoo gis ne que Boy Diop dafa ñëw indi confiance. Da nga koo deewoon ne ko day am ndam wala lim la gis ci wetam la? Keroog dañoo gis ne que combat bi ak fi mu tolloon ci enjeu ak yi nga xamante ne am na ci diggante ñaari mbër yi. Combat bi Boy Diop bi mu ñëwee dañoo gis ne que dafa am confiance trop, mel ne kuñ ne tey ndam li yaa ko yor.
Waaw, man nag raar na wala jafe na may dem si bis te du ma xam lu may fekki. Surtout ma làmb. Ndax combat bu mu desee 3 jours, Diop numéro 1 ñëw na fi ak borom daaru. Ñu jaaxle te am na ku ñu fekk. Ay journaliste ñu toog fii moom ak ay ndaw ak ay sax fekk nañ ko. Ñu ne ma sëñ bi combat bi dañoo ci daf noo jaaxal. Man leen barke Saadu Faati Diop da koy duma daan ko. Ba ma demee këram di ko ngeem yaam taxaw na ma taxaw, ma ne ko Diop, mu ne ma ko tey bu la Siteu bu Ngor daanee ma tagg sama kurus ca laay gëm ne ñaan amul. Ba Yàlla suturaal ñu mu am ndam. Loolu nag du ñun. Yàlla suñu borom la. Ndax li ngay ñaan moom moo ko, boo ko moom doo ko ñaan. Yàlla nag da nga koy ñaan mu lay may, nga koy ñaan mu lay xañ. Kon saa ñu ko ñaan mañ dañuy sant, saa ñu ko ñaan mu xañ tam dañuy sant, parce que ñu ay jullit lañ tax ay taalibe Cheikh lañ. Bis duñu dépassé, bis duñu jëngal, mais Diop moom ba muy dem stade ko xam na lu muy yóbbu te xam na lu muy daanee tamit Siteu bu Ngor, ndax wax nañ ko ko.
Ay dañuy taxaw foofu comme ni nga ko waxee, mu mel ne kon da ngeen koo déyoon ne ko combat bi ci xeex lay jeexee, parce que gis nañ Boy Diop keroog bi mu ñëwee beneen facette lañ gis ci moom. Ñu bëri yaakaaru ne day bëri, mu taxaw xeex ak waa ji ba waa ji wàcc, mu jàpp door koo jàpp daan.
Waaw, parce que moom xamoon na loolu, xamoon na da koy jàpp, da koy dóor, moom dafa kàttan.
Ah.
Moom xamoon na loolu. Diop amul dara lu mu bëri rek te ump na ko. Ba muy bëri combat bi, parce que combat bi yëpp toog na nekk muy ngema maa moom ko sama ko nii ngay daanee waa ji. Xam nga nag nit moom booy wax da ngay wax ne maanaam lu dul dëgg doo ko wax, àdduna bi du ko seen te moom da koy dégg. Nee naa ko nii ngay daanee waa ji, nga koy dóor ba mu tëral boppam. Te Yàlla dogal na ko. Làmb ñëw na ma si dem te du ma xam jërëm ni muy demee. Raar na trop nag.
Secret sëñ Mor, gis nañ ne que saa su nekk xale yi muy àndal, macha Allah, ni nga ko waxee, Yàlla rek a mën, mais suñu borom da koy suturaal ba mbër yi muy indi lépp loo xamante ne bëgg na ko ci làmb ci da koy am. Mën nañ ne nag jamono yi moom sëñ Mor moo téye làmb ji.
Waaw, xam nga wax naa ko si benn émission ba làmb ji jeexee. Avant néew na leen sëriñ si làmb ji, man maa seen gamer.
Ah.
Saa yu ma bëggee yëngal làmb dama ko yëngal. Loolu la ma Yàlla suñu borom defal. Boo xoolee kañ laa gëj ci arène nationale si ñaabu ndaw, te am na ay mbër yu mag yu bëri. Ma leen ñaan te du ma dem stade, toog sama kër. Ndax loolu ko ba ma wàcc arène nationale, ñëpp xam nañ sëñ Mor ñëw na.
Sëñ Mor ñëw na.
Saa yu ma ko bëggee yëngal dama ko yëngal. Am naa fit bi, am naa fula bi, am naa fayda bi, am naa xam-xam bi. Te du ma si naagu nag benn yoon. Te mbër bu ma ngeem waajal su ma ñëwee ànd yëpp xam ne tey moom bis la. Waaw, loolu la rek, mais nan xaalis si kanam incha Allah.
Ayca, ginnaaw loolu nag génn ngeen ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Tey jii Diop Diop fan la jëm, sëñ Mor, en tant que papaam tey, en tant que koo xamante ne yaa ngi ci wetam saa su nekk, tey suñu la waxoon ëllëgu Diop 2 ci làmb?
Waaw, Diop 2 xale la te egg na nag fa ay moroom di egg. Ñi si kaw nañ ko may sens. Am na dayo bi, am na mbooloo bi. Te léegi làmb mbooloo kese la. Mbër yi ñuy tudd si kaw ñuy fekk 25 30 millions, kan moo sëb Diop mbooloo?
Amul kenn koo ci ëpp mbooloo.
Amul. Combat bi gis nañ côté cat ba cat. Du ko duy ba mu fees si kaw ba suuf. Kon na ko gars yi nekkul luy ñaan sens. Egg na foofu, prouvé na 11 combats, 11 victoire. Te bis bu ne ni mu daanee bokk na ni mu daanee benn adversaire. Kon na ko ñu si kaw jël, dafa war a am kër fu mu dëkk, da ko luwee. Mu dëkkal fa yaayam, dëkkal fa ay magam ak ay raxam. Kon jot na nag mu am kër boppam, te kase bi ñu koy faral see war a jënd kër dugal si yaayam. Te incha Allah am nañ si yaakaar baax a baax. Ni si kaw daal mi ngi si kaw de.
Yéen a ngi ñëw.
Waaw.
Te Boy Diop sëñ Mor la àndal. Waaye sëñ Mor, bu ñu jógee ci Diop de dinañ wax itam ci kenn koo xamante ne làmb da koy bàyyi xel. Sëñ Mor nag dafa ñëw ba ci xale yi nga xamante ne ñoo gën a bëri coow ci làmb ji, mu ne leen kirtib téye ku wax Ada Fass yaakaar na ne xam ne bisam munta ndaw. Gis nañ fi nga xamante ne fi la jógee ci digganteem ak Zoss, daal di prouver ñu ne déet, mu ne jox leen ma guy gi. Guy gi nag bokk ci koo xamante ne moom yaakaar naa ne moom borom sempi bu ñu koy wax ci làmb tey bu xale yépp ñemee sempi guy gi moo tax mu toog lu yàgg itam gëj nañ koo gis nag, waaye mu ne sama retour damay woon xale yi ne fi ma nekkoon ba tey jógewu ma fa. Sëñ Mor, nga jël Ada Fass fas yéene koo indi ci digganteem ak guy gi, fu wàccaa yi toll?
Waaw, Ada Fass ñu koy ñaan Yàlla may ko ndam bu sedd guy. Guy gi ndaanaan la, champion la, mbër mag la, ku bëreeg Ama Baldé daan ko rek doy na ndam. Bëreeg Boy Niang, ñees ñoom ñëpp mu bëreeg ñoom. Tapha Tine, Guy gi ku ndaw si làmb. Bu ko Ada Fass daanee mën na ko ubbi ay opportunité yu bëree bëri. Yàlla dogal nag gëj na bëri di contre Reug Reug, mu ñëw war a marquer empreinte am, mu jël Ada Fass. Ñu ngi koy waaj bu baax, am si yaakaar tamit bu baax a baax. Mais combat boobu moom xam naa damay ñaan rek toog sama kër quoi.
Lu tax nga fas yéene toog?
Waaw, xam naa damay wóorul sax mu fekk ma Sénégal nag, loolu problème bi quoi, le 30 boobu muy tombeel. Waaw, wóorul mu fekk ma Sénégal, mais dina si def lépp ñu si war a def daal, incha Allah.
Ci côté mystique, révélation, comme ni nga ko waxee, yaa fi indi fas bi. Gis nañ combat Ada Fass bi passé bi nga ñëwee stade yëngal ko, ñu ne déet ne, waaye gis nga keroog Boy Diop 2, yan lan lañ mën a xaar loo xamante ne lu bees lay doon ci sëñ Mor?
Waaw, problème mooy Ada Fass def na première face à face am Guy gi. Ñëpp gisoon nañ ma dem foofu. Si face à face bi gis ko nekk si wetam. Mën na am sax du ma ñëw si combat bi.
Yaay naan du ma ñëw rek, est-ce que doo nax nit ñi bañ foog ne doo ñëw njuy leen nga dem comme ni ngay def?
Làmb moom, mbër ak sëriñ dañuy waxaale si prix rek ba jubóo. Bu ñu waxaale si prix ba jubóo, ñu liggéey. Mbër ak promoteur dañuy waxaale si prix ba jubóo si kase. Ñu dugal avance. Xëy na am na lu ñu jotoon d'accord maag Ada, loolu am na lu si sottiwul. Moo tax xam naa du ma dem, damay toog di taaxul ba loolu sotti. Kon instant yi ma nekk guma si combat bi.
Kon instant yi mën nañ ne loolu lañ laa bëggoon mu leer, kon sa diggante ak Ada Fass instant yi nekk goo ci.
Non, nekk guma si moom.
D'accord.
Nekk guma si combat bi, xam naa su fekkee jubóo nañ si ay kaddu. Fekk si kanam, waaw, mais instant bi wax dëgg Yàlla nekk ma si combat bi, nekk ma si, liggéeyu ma si, daa nga toog sama ruq di déglu. Bu ma si woowee nag ma ñëw, bu ma si woowee nag ma toog sama ruq.
Mais sëñ Mor, dañuy taxaw foofu tuuti parce que sa biir wax yaa ngi may ne mbër ak sëriñ dañuy juboo ci cachet, promoteur ak mbër dañuy juboo ci cachet. Sëñ bi, dafa am lu xew sa diggante ak Ada lu ñu yëgul wala? Ndax nag sëñ Mor, ku ko xam xam ko ak Ada Fass ak coono yi nga xam ne itam da koy daj ci Ada.
Waaw, Ada sama doom la, sama xarit la, sama lépp la. Mais xam nga ay nit moom di leen ànd dem ba si biir duñu ànd. Bis moom bis bu ne ak concentré ànd rek ngay àndal. Si entraînement bi passé maa ànd ak moom, àdduna bi gis na te na seen bët. Mais loolu dara, mën naa bëre gi du ma ànd ak moom. Loolu dara. Mais teewlu Ada mi ngi sama biir xol.
Mais dafa am lu xew luñ yëgul wala ndax dafa am luy ñuul ci soow mi?
Waaw, am na lu xew loolu entraînement ak moom la, mais dañuy bàyyi ba combat bi jeex na lijjanti ko rek. Mais xam naa ne combat bi moom, waaw, mooy loolu daal.
Mais fi combat bi toll ci Ada, yaa ko wax léegi ci say wax, Ada dafa jóge ci Zos jëm ci guy gi. Te combat bi dafa am foo xam ne da ko faa war a yóbbu. Tey jii moment bii nii, bu la Ada gisulee ci wetam, ndax du am lu mu ko mën a yàqal?
Ah non, loolu dara si Ada. Ada ndaan la, champion la. Am na bis bu ne ñem nañ ko, bis bu ne mu dem tamit. Loolu dara.
Mais taxawaayu sëñ Mor ci wetu Ada Fass dafa am lu muy def.
Ada Fass, mu gis ma si wetam, mu ñax ma gis wetam, fu ma toog dama koy ñaanal. Mu gis ma si wetam ak mu ñax ma gis wetam, fu ma toog dama koy ñaanal. Mais combat bi moom, xam nga nan bàyyi mu seet te bu ma benn journaliste nag di ma woo di ma woo di ma woo naan ma combat.
Mais sëñ Mor, est-ce que doo ñu wax lan moo xew? Doo ñu defar révélation li nga xam ne dafa xew ñu mën a xam?
Bàyyi ma téye ko rek, mais combat bi moom xam naa ne bu ma gis ginnaaw Ada rek ñu xam ni noonu la demee. Ndax xam naa nag du ma sori, ndax moom suma nit la, Aba suma nit la, mais xam nga bàyyi ma teg foofu sama tànk rek.
Sëñ Mor, waa est-ce que ñoom guy gi seet si ko si suuf wala?
Ah waaw, ndax waa kër guy gi yónnee wuñu fi, dañ fee yónnee wala ñu yeble.
Man guy gi même bu ma fan 1 milliard sax du ma ko ñaanal.
Lu tax?
Parce que Ada sama doom la, man du ma war taal.
Mais boo liggéeyalul Ada, war ngaa mën a liggéeyal keneen.
Non, Ada sama doom la, du ma war. Combat bi moom damay bàyyi mu sedd, lu ma ko war a defal suuf, jàppale ko suuf rek, dinaa ko jàppale suuf. Bu fekkee dama jël xaalis may ko sax, dinaa jël xaalis may ko, gisee ma toog sama ruqu. Loolu dara. Waaw, loolu dara, parce que man tamit.
Mel ni fas yéenewul def dara ci combat bi.
Waaw, yaakaaragum ko nag fi mu ne nii.
Taxawaay kuy seetaan la de lañ gis nii.
Waaw, ñaanal lu ma ko def ma dara, maa nga toog di seetaan ba jour si rek. Fii nii moom maa ngi toog jàpp sama ñaar, wax dëgg Yàlla.
Mais Mais itam bu mbir yi.
dara lu ma si def. Fasuma, sëfuma, xaacuma, ma defuma dara, maa ngi toog jàpp sama ñaar, toog sama ruq.
Mais bu waxtaan amee tamit, mbir yi mën naa changer.
Waaw, waxtaan mën naa, mais waxtaan waaw ah.
Lan la ko, ah, moom lañ bëgg a xam de lu ko Ada def.
Bàyyi foofu ma tënk ko rek, comme daa ne islam, bàyyi ma tënk ko rek balaa mu ji passé.
Balaa mu ji jeex.
Waaw, mais
Mais moment bii nii boo ko délaissé, ndax du am lu mu ko mën a wàññi?
Non, du ko wàññi dara. Ah, di mbër mag, ah, du mbër bu ndaw di. Ada dëkk koy topp di. Ada dëkk koy topp. Dëkk koy topp Ada de, Ada ndaan la de.
Ba pare dafa fort mentalement. Man xam naa Ada daa fort mentalement, jëngal ko sax. Mu gis ma si wetam, mu ñàkk maa gis si wetam la yemale. Kenn la lu moom da koy jëli.
Ah, comme noonu nga ko gisee, ginnaaw làmb ji dinañ ñëwaat waxtaanee ko.
Incha Allah après le 30 bu ñu yaatal, incha Allah rabbi. Mais bu ma benn journaliste di ma woo nag, di ma sol na ma ay.
Ah, mais li nga wax ku ko wax ñu woo la nag, sëñ Mor nag, li nga wax ku ko wax faaw ñu wër la nag, jéem a xam lu xew ci.
Ada sama doom la, suma xarit la, suma lépp la. Maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Ndax diggante bi nekkul dafa yàqu baa mu am ñagas-ñagas nga ñu koy nëbb?
Déedéet, yàqul de, amul benn ñagas-ñagas. Ku ne daa toog ruqam rek. Gisuma ko, dégguma ko, moom gisuma dégguma, jeex na.
Ayca.
Na toog ruqam, mu toog sama ruq ba bis ba rek, incha Allah.
Ayca.
Ayca.
Leeral yi nga xamante ne indi nga ko ci journée boobu nga xam ne Ada Fass da ciy laale, dañoo gis koo xamante ne itam combat bi bëri woon na luñ koy annulé di annulé, muy Gris Bordeaux ci digganteem ak Ama Baldé. Ama Baldé itam ku ne xam na ne li ko dal yéen a ko ko teg, yow sax laay wax, bokk nga ci ñi ko ko teg. Gris Bordeaux nag war a tamit moom it ñëw prouvé waat ci li nga xamante ne moom mooy làmb, muy combat boo xam ne coow li bëri na ci. Date bi annulé nañ ko xawma ñaata yoon, mënut a fexe ba sotti. Yaakaar naa le 30 tamit li ci des buñ nee un mois bëreetul. Sëñ mooy combat boobu tey boo ñu ci doon wax.
Combat
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux ak Ama Baldé, nañ ñaan Yàlla mu am ba pare, Yàlla na combat bi am.
Sëñ bi nag combat bi liñ ko annulé lépp loo may junj?
Waaw, bu amee dina gis combat bu neex moom bu gaaw. Su amee dina gis combat bu neex bu gaaw, Yàlla na combat bi am. Ndax Ama Baldé daa jóge si défaite. Dëkk yaakaar ko mu war a ñëwaat. Gris Bordeaux nekk troisième tigre de Fass. Fass gépp yaakaar ko. Xale yi di ñëw waa Fass, mu war a wanaat moom beneen taxawaay si làmb. Te Gris Bordeaux bi ma gis jeexalagul, am na lu mu bëgg woon Ama, te Ama war naa ñëwaat delluwaat place am. Combat bu gaaw lay nekk te ko xef doo gis jëli bi.
Ah.
Waaw.
Mystiquement kan moo jekku ci ñoom ñaar? Kan moo jekku sa morom?
Am na combat bi sax jël moom daanaka am na si moom ba pare waaye.
Maanaam gis nga jël bi nii nii. Est-ce que doo ñu ko dee, sëñ Mor? Waa côté bee wala waa fële na le?
Kii daanu moom, xam naa sax dinaa si ñaanal mbër moom si combat boobu.
Di nga ci ñaanal mbër? Am ñàkkul ñoo ci jëflanteel, ñoo ci dégganteel.
Dinaa si ñaanal mbër moom incha Allah, am na des nañu ko rek rek, mais dinaa si ñaanal mbër.
Sëñ Mor, est-ce que dooñ tojal yax bi tamit ñu mën a ko?
Waaw, xam nga léegi man làmb léegi nekkatuma si n'importe qui si làmb. Tey wane naa lépp si làmb. Te dama toll fom te nii lu naan bu du ma séentoo noor damay génn si. Ndax kooku man sama bis àdduna bi koy xaar. Àdduna bi koy waaj. Moo rek ma ñëwee woon si bis Diop 2. Ma ñëwee ko ñëwaat benn xar kanam. Bu may ñëwaat si làmb tamit benn xar kanam laa ñëwaatee rek. Parce que léegi nag li ma des si làmb bëreetul, ndax li may toog Sénégal bëreetul. Kon day jaadu may raam nag ba génn làmb. Dama làmb defal na ma lépp te def na làmb lépp.
Yow gars yi duñ la bàyyi nga génnee noonu làmb de.
Mais comme Ada Fass man damay bañ gaa topp ma di ma woo, di ma sonal, di ma sonal. Li ma siy wax, wax naa ko fii laa ko xeeti, fii laa ko mujjee waat wax. Jubóo guma ak Ada Fass carrément. Ñaanu ma si combat bi, maa ngi toog sama ruq. Foo ñu bañ maa topp di ma sonal, di ma sonal, di ma Waaw.
di la sonal. Ayca, leeral yi am na solo. Balaa ñuy jeexal tamit dinañ wax ci combat boo xamante ne moom mënuñu cee bañ a wax, muy ki nga xamante ne mooy Siteu ak Modou Lo. Yaakaar naa ko wax sëñ Mor, xam ko ak Rock Énergie, xam ko ak Modou Xarañ Lo, xam digganteem ak Modou Lo li nga xamante ne moom moo ci dox. Tey Modou Lo gis nga fi mu jógee ci Ama Baldé, ñu ne déet ne waaye mu teg ci Boy Niang, daal di ñëw jël Siteu nag, ñi naan combine la. Coow li bëri lool, waaye ba tey rek kenn ku ci nekk nekk si sër, ku nekk si li nga war a nekk. Sëñ Mor, combat boobu noonu tey fan la wàccaay tool? Ndax combat boobu sax tere na leen nelaw ba pare laa leen di laaj.
Ah, Modou Lo kilifa la si làmb. Modou Lo dépassé fi mu combiner si ay làmb nag. Modou Lo du mbër waay waay nag. Loolu foofu atu làmb nangu loolu. Modou Lo 100 millions, centaine de millions fu ne dugg commune dafa am. Wala dañoo jàpp ni Modou Lo moom day jël roi bi rek jox ko Siteu mu yóbbu ko jàmm ko noonu.
Mais Siteu nee na roi bi alalam, couronne bi alalam la de.
Alalam la.
Ko laal day dagg sa loxo.
Ah, xëy na benn couronne lay dagg loxo, mel bii moom buur teg na si loxo.
Ah, moom Siteu.
Bii buur teg na si loxo, roi des arènes laa, Modou Lo daf koy bàyyi ak làmb.
Maanaam su ma la déggee, li des ci carrière am kenn dootu ko daan.
Yaakaaruma ko de, bu ko Yàlla dogalee. Couronne roi des arènes bii ñuy xëccoo di coow, Modou Lo daf koy bàyyi ak làmb.
Biñ naan dañuy indi ay empereur rek, yeneen façon yu bees yooyu ci biir.
Waaw, gëm naa nag, xam naa xam nga Aziz moom daa bëri bagage, xam naa daa sant ni Modou Lo day bàyyi wala couronne bi.
Mu teel a préparé.
Waaw, mu teel a préparé, moom daanaan la. Mais bii couronne bii, xam nga kon man waxuma ay waxu Modou Lo day daan si rek du ko daan. Couronne bi laa wax. Modou Lo daf koy bàyyi ak làmb.
Da koy bàyyi waale.
Loolu
Loolu mooy kon kenn li des ci carrière am kenn dootu ko daan.
Modou Lo daanaan la. Mbëri na li leen di déranger mooy képp ku jël roi des arènes avant Yékini ba tey benn victoire nga si am. Modou Lo rek moo si am ñaari victoire ba pare ak Manière bu doy waar, 51 jours mu daan si ñaari xale yu gën a islam. 51 jours.
Ay yaakaaru làmb.
Yaakaar la am. Kon tey su jëlee Siteu, cool li bari, man daf may jaaxal. Combat bi terew ma lekk, terew ma nelaw, du ma ko sax xalaat, du ma ko sax fàtte.
Mais lan moo tax muy jël Siteu mu lay def ay ree? Parce que tam Siteu ndaanaan la ku prouvé ba egg fi mu egg.
Siteu ndaanaan la, champion la, mooy li may répété chaque jour. Man sax du ma bëgg di wax Siteu. Ndax kon ku mel ne Abou Seck, DG Kapo bu Siteu, sumay xarit lan. Te ñoom xam na, man xam naa ba muy bëree combat bi mujj dama see ñaan. Siteu wane ngar mi, wane fula, wane jom. Ba tax muy bëree roi des arènes. Da koy mérito. Parce que ba muy mook Modou Lo dañoo bokk tuuti. Ndax Modou Lo ba muy ñëw si làmb, ñëpp dañu woon matul mbër, du nekk roi des arènes. Siteu ba muy ñëw si làmb, ñëpp dañu ko doon reetaan. Ba muy génnee kaamil di wat. Boobu tey yàggul. Kon tey suñuy bëree bëri combat royal. Fulaam ak fedam ak njomam ak ngarme moo ko fi indi. Waaye ay Modou Lo, Modou Lo mooy Modou Lo de. Ah, roi bi mi ngi parcelle, lu ko jëlee parcelle dooy caaxaan de. Roi bi dañoo bëgg ñoom Franc si foo ñoom góor a soog.
Ñu ciy foo daal.
Mais du jógee parcelle moom, incha Allah.
Foo ko teg mystiquement? Dafa mel ni da ngeen a samp mystiquement pare.
Waaw, pare nañ moom. Xam nga làmb moom mystique rek moo sa am. Pare nañ mystiquement. Mystiquement pare nañ.
Mais affaire naxee mbaay yi ngeen def, parce que làmb yi passé gis nañ moo day ñëw du takk dara, takk benn morceau bu zone ak benn yor ay suufu màkkaam.
Moo tax ñu xam Moo tax ñu xam ne Modou Lo kilifa la léegi. Bu njëkk Modou Lo mooy ñëw si làmb indi valise, indi ay saako 10 litres yi. Modou Lo mu ko indi si làmb di takk ba xajam, mbëri ko takk ba xajam. Léegi ñëw na takkul dara, day ñëw rek naaf la julli ñaar rakk, ñëw naan zam-zam, sangu zam-zam, daan dem ñibbi. Ñu dem reer yi, tëdd nelaw.
Mais est-ce que loolu du nekkul luy firndeel ne li ñu naan mystique liy ñëw ci làmb daanul mbër?
Déedéet, xanaa moo sang yii nii ak cere yëpp aar la rek. Aar la, mais baatin mooy daan mbër. Sarax ketal ñooy daan mbër. Man dinaa ñaan mbër ba mu jeex te du ma ko doon ko takkal. Sang, sarax, tetal, jeex na. Li des ma léegi ko si kurus. Làmb kurus la. Foog nga ñuy toog si der di la liggéey la rek tax. Mais Modou moom mooy Modou Lo, ndaanaan la, xeex na carrière am si fii, bëri ñaari xale yu gën a si làmb daan leen. Kon duñu nangu combat bii ay caaxaan duñu ko yàqal. Man moom.
Maanaam Siteu daal du am dara.
Non, Siteu bëggoon naa mu am dara sax, waaye xanaa benn combat rek.
Mais Siteu nee na day foqati si man, looloo ma jaaxal. Moo tax mbir yi daal gëm naa ne nar naa metti. Moo neen du joxe, Siteu neen day foqati si.
Ah, day metti si yéen ñii rek, mais du metti de si ñu xamul rek lay metti. Mais bu arbitre ne prix, Modou pare nga, Siteu pare nga, kuréel bi delluwaat parcelle rek.
Ah.
Yàlla seede na ko.
Ngeen si bilewaat.
Ah.
Ah waaw, loolu baax na, làmb nga ci suñu kanam.
Loolu soreetul.
Balaa ñuy jeexal nag, sëñ Mor, ñu bëri dañuy gis sëñ Mor ci làmb, macha Allah, gis muy indi ay mbër, Yàlla di ko may ay ndam, macha Allah. Muy loo xam ne yaakaar naa ne comme ni ñu ko waxee, làmb yaakaar naa ne jamono jii kenn du ne sëriñu làmb te boole woo ci sëñ Mor. Ndax nee naa la nit ñi résultat la ñu bëgg, te résultat yi yow yaa koy def. Ndax nee nañ indi benn, ñaar, ñetti teg la leen ñu daan, yaakaar naa loolu ku mënul dara du ko def. Waaye ñu bëri ci làmb lañ lay gis, yaakaar na ci làmb rek nga yem, alors que sëñ Mor ni muy ñaanee ci làmb noonu lay ñaanalee jaamu Yàlla yi ci lépp loo xamante ne soxla doomu aadama la, lépp loo xamante ne jafe-jafe doomu aadama la, mu ciy am ay résultats yoo xam ne macha Allah ñi ngay jëflanteel ñoom xam nañ kan mooy sëñ Mor.
Waaw, xam nga làmb moom dafa xaw doy waar. Làmb dalay taal ba nga dàq jëppét footu ñu naan làmb, làmb, làmb. Mais man li may ñaan làmb mos gën a ndaw. Man li may jëflante si ay kilifa ak bitim réew, muudu muudu yi kenn xam ñu toll. Li may faj ci wàllu rab, ngelaw, góor gu am jafe-jafe am soxna, jigéen bu am jafe-jafe am borom kër.
Korte.
Kol.
Plutôt sonal na nit ñi.
Loolu dama koy dindi si ay 3 fan.
Nit ñi ñi ngi sànni waate korte, soxor nañ, bon nañ.
Si 3 fan laa ko dindi.
Korte buñ sànni nit ci 3 fan.
Barke Seexu Tijaan, si 3 fan laa ko dindi. Nu liggéey la ba say mbokk am ci sew yaakaar, soo ñëwee ma dindi ko si 3 fan. Ngelaw sonal la, boo ñëwee ma dindi ko si 3 fan. Dangaa tëju umu, munoo am dara, loo am toog sa loxo, soo ñëwee bu ñu ko xoolee ba xam lan la, ñu dindi ko si 3 fan. Bu ñu ko mujj dindi dana la carrément bu ñu ko dindi. Mais lu ñuy def suñu liggéey, lamb mos gën a ndaw. Waaw, mooy li ma wax rek, lamb xam nga.
Moo tax ma koy fàttali pour gars yi gën a xam ne ku xamul xamoo, waaye bu ngeen ñëwee fii ba làmb di ngeen xam ne yéen a ngi doog a daj. Wàllum tamit listixaar bu wér boo xamante ne Lépp loo xamante ne bëgg nga ko xam ci yow wala ci li nekk ci yow, macha Allah, da nga ciy def lu ama am solo. Waaye sa diggante ak Modou Modou yi moom, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Wàllum këyit wala possibilité fi ñu nekk ñu am fa jafe-jafe, lépp da nga koy saafara ba fi ñu nekk itam ñu mën fa am ay xéewal, mën fa nekk ci jàmm tamit. Bu dee ay ci wàllum këyit tamit mu yomb.
Waaw, loolu moom Modou Modou yi ñoom ñoo koy gisee seen bopp. Ndax li ma si saafara du jar du xaj. Nga gis Modou Modou moom day nekk bitim réew, mu am liggéey, ñu jëfante, ñu ñaan ko ba Yàlla dugal mu am liggéey. Modou bu nekk Europe def fa 20 ans, 15 ans, 10 ans, mu am ay kayit, ñu déggante, ñu saafara ko ba Yàlla defal ay nga am kayit. Te man li may am si ay teraanga su bari, Modou Modou yi ñoo ma ko defal, wax dëgg Yàlla. Loolu nag jërë sant suñu borom, parce que su fekkoon mbëri kese kese lu ñu am ni duñu ko am. Ndax mbëri jox ñu loo xam te ni maanaam mooy loolu, mbëri li ñuy jox da nga ko defaat si ñoom. Mais li ñu ñuy jox ñuy liggéeyal kilifa yi, Modou Modou yi, loolu si la ñuy amee li ñu war a am yëpp. Kon nag ñu ngi sant Yàlla baax a baax, mais suñu ñaan moom macha Allah, suñu jëflanteel kenn mun a accam, képp ku ñu jëflanteel di nga xam ne góor Yàlla nga jëflanteel.
Am na solo, sëñ Mor. Balaa ñuy jeexal rek, ñu bàyyi la nga tàggoo, boo amee loo ci yokk tamit.
Waaw, di nuyuwaat encore une fois rek Parcelles Assainies 1 ba 26, suma carte Déggo unité 7 bi ma juddoo. Ñuy sama yaay, samay soxna, di ñaan sama papa Yàlla xare ko àjjana. Nuyu samay doom, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di bal ak ñëpp, di jox balaa ñëpp ak. Médina ci kaw ci kanam. Képp kuy sama xarit, di sama soppe, ma lay ñaan nga dem abonné Médina TV, mooy bu baax bi.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñun itam kontaan nañ bu baax ci saa su nekk rek Medina TV bu la soxlaa, yombal bi nga xam ne dañ ñu koy yombalal. Ñu lay ñaanal jàmm bu baax a baax, gërëm waa kër gi, soxna yi ñu fi fekk yépp, ñoom itam ci dalal beeg yaatal beeg lépp. Vraiment yow suñu papa nga, suñu xarit nga, suñu kilifa nga. Yàlla la Yàlla may gudd fan ak wér, bàyyi la ak njaboot gi, incha Allahu rabbi. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox rendez-vous ñëpp très prochainement ci beneen gox ak yeneen waxtaan yoo xamante ne nañ ko amal. D'ici là, da ngeen di wéy di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, like, su ko defee dara du leen ci ay information d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf.